War nañoo sant Yàlla bu wér bim ñu joxee ki fi raw te mooy borom daaru. Xeeboon nañ ko bani cam, tey ñëpp yéemu bani cëy. Sëñ Aydara ma ñu xeeboon tey mooy borom daaru. Tey leer na, tey lépp leer na ba wër daaru ak sikkoori la wér. Sëñ Aydara ma ñu naan dof naay borom daaru.
Indil way juróom bu tedd wii di Sëriñ Aydara Mbàkke.
Nga dimbali ñu ba ñu jekku jëf te mën laa jëfal. Loolu rek moom lañ ci sàkku.
Jërëjëf.
Ñu jekku jëf te mën laa jëfal.
Allahu akbar.
Loolu rek moom lañ ci sàkku. Sàkku ñu dara, bëgguñu dara.
Yàggal dawar. Sëriñ Dame Mbàkke nee na dafa bëgg sëriñ bi ñaanal ko mu jekku jëf. Moom nee na bëggul wax, daa bëgg ci jekku jëf rek di jëfal sëriñ bi. Sëriñ Dame Ahmadou Fati nii rek nga mën a mel balay sa buri Sëriñ Mbàkke maaram. Sëriñ Dame ngay wuyoo borom keppaar yi àjjana gi sama waa ji. Fat leen ko mu dem.